Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki te di asalaamaaleykum wa rahmatullah, dellu si nañ seen waxtaan yi nga xam ne moo aju ci xew-xew weeru koor. Te nag juróom-ñaari fan ci weeru koor ñu ngi ànd ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku. Ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atum 361, tolloog 21 fan ci weeru juin ci atum 972, ci lañ amal jumaa ju njëkk ci fi nga xam ne moo di Jaameel Azhar, di julli jumaa bu njëkk ci Jaameel Azhar Sharif. Jaameel Azhar Sharif nag ku nekk xam na ne jumaa ju mag la, gannaaw gi ñu yokk ci jàngukaay boo xam ne bokk na ci jàngukaay yi gën a mag ci monde islamique. Ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atam 1415, tolloog juróom-benn fan ci weeru février ci atam 1995, ci la jàmm doxoon diggante Ouganda ak Soudan, gannaaw ay jote yu métti yoo xam ne am na amoon na seen diggante, te di ko waral mooy ndimbal yi nga xam ne président bu Ouganda Yoweri Museveni ñu ngi ko daan jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di Soudan yi nekk ci ndeyjoor bu Soudan di Soudan Sud. Loolu nag waraloon jotee diggante président bu Soudan Omar al Bashir ak président bu Ouganda Yoweri Museveni. Mbokk yi, ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atam 1443, tolloog 20 fan ci weeru avril 2021, ci lañ boom ki nga xam ne moo di président bu Tchad Idriss Déby. Ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atam 1361, tolloog 2 fan ci weeru septembre 1945, ci la Japon nangu charte yi nga xam ne moom la ko alliés yi joxoon, gannaaw bi nga xamee ne Amérique sotti na bombe nucléaire boobu ci kaw Hiroshima ak Nagasaki ci juróom-ñeenti fan ci weeru août 1945. Loolu nag waraloon faatoog lu war a toll ci 140 000 personnes yoo xam ne ñoo ci deewoon ci guerre mondiale boobu. Loolu nag taxoon ba Japon amul dara lu muy def rek lu may nangu charte yi nga xam ne jox nañ ko ko pour mu taxawal li nga xam ne moo di xeex bi. Ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atam 1416, ci la ki nga xam ne moo di Ibrahim Bari Munasara daane woon nguur ak Mahaman Ousmane ca réewum Niger. Ci juróom-ñaari fan ci weeru koor ci atam 1441, ci la ñu bo ci la ki nga xam ne moo di joué kat film Inde bu siiw boobu di Rishi Kapoor ci la génnoon àddina. Loolu tolloo nag fanweeri fan ci weeru avril ci atam 2020. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di xew-xewi weer koor. Xew-xewi weer koor nag, tey ñu ngi waxtaan ci université bi nga xam ne mooy université bu Al Azhar Sharif wala Jaamia Al Azhar Sharif. Juma Azhar boobu nag ñu ngi ko tàmbale woon di tabax ci atam 970, ci la tabax bi commencé woon, mu pare ci 972. Ñi nga xam ne ñoo di Fatimi yi ñoo ko tabaxoon, ñu tuddee ko Al Azhar, tuddee ko Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki njëkk a nekk Cheikhul Azhar mooy ku ñu wax Cheikh Mouhamad Abdullah Al Kharashi. Moom nag mi ngi nekkoon Cheikhul Azhar lu war a toll ci atam 1679 ba 1690, am na fa 11 at ci Mashayikhatul Azhar. Depuis bi kooku nag ba léegi lu war a toll ci 40 Cheikhul Azhar ak juróom-ñaar ñoo fa toog ci fi nga xam ne moo di Mashayikhatul Azhar. Ki ci mujj nag mooy docteur Ahmed At Tayyib, mooy 40eelu Cheikhul Azhar ak juróom-ñaar, moom ñi ngi ko faloon Cheikhul Azhar ci 2010. Cheikhul Azhar yooyu nag, ñi nga xam ne ñoo ci mas a ñëw Sénégal nemmeeku ko mooy Abdou Halim Mahmoud, nekkoon 40eelu Cheikhul Azhar ak ñett, ak Jaadul Xaq, loolu nag ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la woon, ak Jaadul Xaq Aliou Jadd Xaq di juróom 40eelu Cheikhul Azhar ak juróom, moom nag ci jamono Alhaji Abdoulaye Niass ci la ñëwoon Sénégal, ñëwoon na ba Medina. Ñoom ñaari Cheikhul Azhar yëpp agsi woon nañ Medina. Cheikhul Azhar yi nga xam ne ñoo ci jamonante nag Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ñooy Cheikh Mouhamad Mahmoud Chaltout, mooy 40eelu Cheikhul Azhar, ak Cheikh Hassan Mamoun di 40eelu Cheikhul Azhar ak benn, ak Cheikh Mouhamad El Faham di 40eelu Cheikhul Azhar ak ñaar, ak Cheikh Abdoul Halim Mahmoud mi nga xam ne ni mooy 40eelu Cheikhul Azhar ak ñett. Mbokk yi, ñaan gi nga xam ne moom la ñu tëjee waxtaan yi nag Mooy ñaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko faral di ñaan, rawatina ci weeru koor. Daan wax na: allahuma arzuqni fihi rahmatal aytaami wa itaama altaami wa ifshaa assalaami warzuqni fihi mahabbata alkiraami wa mujanabata alliaami bi tawlika ya amal al amilina. Kon mbokk yi, loolu mooy li fi dikkoon ci xew-xew weeru koor. Ngeen ànd ak seen mbokk Baye Thiam Zeyna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.